Vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi Boutique. Vladimir Poutine, Cour pénale internationale dafa teg ci kawam ab mandat d'arrêt, c'est-à-dire ñu dem jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Question bi nag mooy: kan moo am fitu dem fekk Vladimir Poutine mu toog, nga ne da nga koy jàpp, ne da nga koy dugal ci prison bi? Bala ma lay expliquer lan moo waral ñu teg ci kawam ab mandat d'arrêt, dama lay expliquer ba pare lan mooy mandat d'arrêt. Bu ma lay tënkal nag lan mooy mandat d'arrêt, dama lay naan benn ndigal la boo xamante ne dañ ko jox force publique yi. Force publique nag, li ñu ci jublu mooy police wala gendarmerie. Ab ndigal la boo xamante ne dañ leen ko jox ngir ñu rechercher, topp, rax ci dolli jàpp ki nga xamante ne moom la ñuy tuumaal, yóbbu ko ba ci kanamu juge d'instruction, wala ñu yóbbu ko ci maison d'arrêt bi nga xamante ne moom la ñu indiqué ci mandat bi. Bokk na ci li tax ñu teg ci kaw mandat d'arrêt nag crime yi nga xamante ne dañoo wax ne Vladimir Poutine moo ko def depuis guerre bi commencé entre Russie ak Ukraine. Bu ñu jëlee xibaar yi nga xamante ne moo tukkee ci Cour pénale internationale mi nga xamante ne moo teg ci kaw Vladimir Poutine mandat d'arrêt, dafa wax ne bi nga xamante ne guerre bi commencé na entre Russie ak Ukraine, fédération russe, maanaam Russie ci boppam, dafa jël ay xale yu tuuti yoo xamante ne ñi ngi cosaanoo réew mi nga xamante ne moo di réewu Ukraine, ñu yóbbu leen ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie. Le fait que Russie jàpp ay gone yoo xamante ne Ukraine lañ cosaanoo, ñu yóbbu leen ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie, waa Cour pénale internationale dañ koo considéré comme ab crime de guerre boo xamante ne bu illégal la. Léegi-léegi laay expliquer lan moo waral ñu teg ci ndoddu njiitu réew Russie bi nga xamante ne moo di Vladimir Poutine ab mandat d'arrêt, lan la def ba ñu teg ci kaw mandat d'arrêt, ak nan la ko waa Russie gisee, ak est-ce que mandat d'arrêt bi nga xamante ne moom lañ teg ci réew Russie dafay tekki ne dañuy dem fekk Vladimir Poutine fa mu nekk, ñu jàpp ko, yóbbu ko, wala dina am ay njeexital yoo xamante ne dina am ci jëmm ji nga xamante ne moo di Vladimir Poutine. Marax ci dooli aussi, yemul ci Vladimir Poutine rek, am na keneen koo xamante ne aussi sës na ci Vladimir Poutine, moom aussi bokk na ci mandat d'arrêt bi nga xamante ne teg nañ ko ci njiitu réew Russie bi nga xamante ne moo di Vladimir Poutine. Léegi-léegi lay doon, incha Allah. Bala may commencer vidéo bi, dama leen koy fàttali encore une fois, agence immobilière Diaspora Sopp na bi. Yow mi nga xamante ne da nga bëgg a jënd kër, wala nga am kër bëgg koo jaay, wala sax nga bëgg a construire sa kër, contacter agence immobilière Diaspora Sopp na bi. Ay jeunes lañ nekk, jeune sénégalais di liggéey, di ko teg ci xarañte ak jub ak këyit yoo xamante ni yu leer naññ la. Rax ci doolu aussi, parcelles yi nga xamante ne moom la ñuy offrir dafa nekk parcelles yoo xamante ne dafay nekk ci makkaan yu placé, nekk parcelles yoo xamante ne aussi yu yaatu lay doon. Kon nag yow mi nga xamante ne, rawatina moodu moodu yi nga xamante ne dañ may suivre, daw leen contacter ji agence immobilière Diaspora Sopp na bi, dina leen taxaw bu baax a baax ci yitte yi nga xamante ne da ngeen koy am ci seen wàllu kër. Vendredi bii weesu, le 17 mars atum 2023, njiitu réew Russie bi nga xamante ne moo di Vladimir Poutine, moom ci jëmi boppam personnellement, Cour pénale internationale daf ko considéré comme ku def li nga xamante ne moom la ñuy tuddee crime de guerre, ngir mu jël ay gone yoo xamante ne dañoo cosaanoo réew mi nga xamante ne moo di réewu Ukraine, yóbbu leen ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie te jaarale ko ci yoon. Cour pénale internationale nag, bien sûr, créé nañ ko avant 2002, mais nag bu fekkee li nga xamante ne mooy définir nag cour pénale mi ngi def liggéeyam, ñi ngi ko commencé ci at mi nga xamante ne moo di atum 2002. Enquête bi nag mën naa ne commencé wut léegi. Depuis le 24 février atum 2022 bi nga xamante ne guerre bi commencé na entre Russie ak Ukraine, Cour pénale internationale mi ngi commencé di def ay enquête. Ngir lan? Ngir jëmm ji nga xamante ne moo di Vladimir Poutine, ñu enquête ko ba xam dafa def li nga xamante ne moo di crime de guerre wala dafa def li nga xamante ne moo di crime contre l'humanité. Question bi ñuy njëkk a tontu nag mooy: mandat d'arrêt bi nii fan la jógee? Comme ni ma leen ko waxee sànq, vendredi le 17 mars atum 2023, Cour pénale internationale dañoo def benn annonce, ñu wax ne ki nga xamante ne moo di Vladimir Vladimirovitch Poutine dañ ko def li nga xamante ne moo di mandat d'arrêt, moom ak ki ñuy tuddee Maria Alexeyeva Lvova Belova, mu nekk commissaire présidentiel des droits de l'enfant bu réewu Russie, maanaam commissaire bi nga xamante ne moom lañ teg ci loxoom ak yelleef yi nga xamante ne moo jëm ci wàllu tuutànk yi, maanaam gone yi mu nekk ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie. Dëgg-dëgg nag, crime de guerre bi ñuy wax mooy lan? Depuis guerre bi commencé entre Russie ak Ukraine, organisation internationale yu bari dañuy joxoñ baaraam réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie, ñu koy tuumaal ne dafay jël ay mineur, maanaam gone yoo xamante ne ay mineur lañ, di leen jële ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Ukraine, di leen forcer, di leen yóbbu ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie. Même njiitu réewu Ukraine bi muy Vladimir Zelensky dafa définir acte yooyu comme crime de guerre contre l'humanité. Ba tey waa Ukraine ñooy wax ñu ne Russie dañoo ñëw ci seenum réew, jël seeni doomi réew, yóbbu leen Russe, di leen jàngal li nga xamante ne moo di valeur Russie. Yemuñ ci loolu aussi, ñu di leen adopté. Mais nag bi nga xamante ne réew Russie teg nañ ci kawam tuuma yooyu noonu, dañ koo weddi ba mu set wicc. Wax nañ ne li nga xamante ne moo waral ñu jël gone yi, maanaam ñu jëlee leen ci réewu Ukraine yóbbu leen ci réewu Russie, mooy ñu protéger leen ci jëye yi nga xamante ne dina jóge ci guerre bi. Mais nag waa CPI bàyyiwuñ ko noonu, maanaam waa Cour pénale internationale ba tey ñi ngi wax ne ki nga xamante ne moo di Vladimir Poutine, moom ci jëmmi boppam lañ chargé ne li nga xamante ne moom la def mooy crime de guerre. Rax ci doolu aussi, mu jël ay gone yoo xamante ne Leen a jële ci zone Ukraine bi, yóbbu leen ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie, te tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon. Crime yi nga xamante ne nag ñu ngi koy teg ci réewu Russie, wax nañ mi ngi commencé le 24 février 2022 bi nga xamante ne ci la guerre bi commencé entre Russie ak Ukraine. Mais nag waa Cour pénale internationale, Vladimir Poutine ci jëmmi boppam moom la ñu wax ne mooy responsable ci crime yi nga xamante ne wax nañ ne dafa am. Beneen question bi ci topp mooy: bu fekkee guerre bi dafa commencé le 24 février atum 2022, pourquoi ñu bàyyi ba le 17 mars atum 2023 soog di teg ci kaw Vladimir Poutine mandat d'arrêt? Li nga xamante ne moo ko waral nag mooy accusation yi nga xamante ne moom la ñuy teg ci réewu Russie mi ngi commencé le 24 février atum 2022 bi nga xamante ne ci la guerre bi commencé entre Russie ak Ukraine. Bu ñu jëlee xibaar yi nga xamante ne moo tukkee ci New York Times ci altine bi nga xamante ne moo weesu, wax nañ ne réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie, waa Cour pénale internationale ñi ngi leen di toppee. Bi ci njëkk mooy dañoo jël ay gone ci réew mi nga xamante ne moo di réew Ukraine, yóbbu leen ci réew mi nga xamante ne moo di réew Russie te teguñ ko ci yoon. Ñu rax ci dolli aussi ne réew mi nga xamante ne moo di réew Russie, ci biir guerre bi dafay cibler ay zones yoo xamante ne ay civil ñoo fay nekk, ñu fay bombardé. Ba tey aussi, bu ñu jëlee déclaration yi nga xamante ne moo jóge ci procureur Cour pénale internationale, muy wuyoo ci turu Karim Khan, weer bi nga xamante ne moom lañ nekk nii dafa demoon ci réew mi nga xamante ne moo di réew Ukraine ngir saytu ampleur yi nga xamante ne moom la guerre bi am ak yàqu-yàqu yi nga xamante ne am na ci réew mi nga xamante ne moo di réew Ukraine. Bi nga xamante ne def na visitam boobu, wax na ne bu fekkee réew mi nga xamante ne moo di réew Russie dafa def li nga xamante ne mooy ay crime yoo xamante ne dafa jëm ci wàllu gone, faaw ñu tijji benn enquête pour mën a leeral mbir yooyu. Ba tey jeudi bi nga xamante ne moom la ñu weesu, benn groupe enquêteur Organisation des Nations Unies, maanaam ONU, wax nañ ne bu fekkee réew mi nga xamante ne moo di réew Russie, bien sûr, dafa jël ay gone ci zone boo xamante ne Russie ñoo fa teg tànk, ñu yóbbu ko ci zone boo xamante ne zone Ukraine la, wala boog ñu jël ay gone ci réew mi nga xamante ne moo di réew Ukraine, yóbbu ko ci seen réew, maanaam réew Russie, loolu noonu dañ koy considérer comme crime de guerre. Ba tey bu ñu jëlee kenn ci conseil droit de l'homme yi, wax na ki nga xamante ne moo di Eric Moss. Eric Moss nag dafa nekk kenn ci commissaire yi nga xamante ne ñoom la ñu chargé investigation yi nga xamante ne moom laa leen wax nii. Wax na ne bu fekkee renouveler nañ mandat bi nga xamante ne moom la am ba ci weeru avril bi, def na promesse ne dina fexe ba lépp loo xamante ne dañ koy wax ci affaire crime yooyu noonu, ñu leeral ko ba mu leer nañ. Ba tey bu ñu jëlee rapport bii nii di Human Rights Watch, mi ngi woote ngir organisation internationale yi booloo ngir ñu fexe ba ndaw yi nga xamante ne ñoom la ñu jëlee ci réew bi nga xamante ne moo di réewu Ukraine, yóbbu leen ci réewum Russie ngir ñu delloo si leen. Ba tey bu ñu jëlee kàddu yi nga xamante ne moo tukkee ci commissaire à l'enfance, muy wuyoo ci turu Daria Gerasimchuk bu réewu Ukraine, wax na ne identifié na ci lu toll ci 43 centres yoo xamante ne Russie yi dañ fay dajale ay mineurs. Ba tey bu ñu jëlee information yi nga xamante ne moo tukkee ci waa Ukraine, wax nañ ne bien sûr réew mi nga xamante ne moo di réew Russie, ci njeextalu weeru février, lu toll ci 16 221 gone yoo xamante ne ay mineurs lañ, jëlee nañ leen ci seen réew mi nga xamante ne moo di réew Ukraine, yóbbu leen ci réew mi nga xamante ne moo di réew Russie. Mais nag données yi nga xamante ne moom laa leen jox nii, waa commission bu Organisation des Nations Unies vérifié guñ ko ba xam wér na wala wéragul. Chef d'administration présidentielle bu réew Ukraine, muy wuyoo ci turu Andriy Yermak, li nga xamante ne moom la wax ci tuuma yi nga xamante ne teg nañ ko bien sûr ci réew Russie mooy lii nekkul lenn lu dul commencement bi. Ba tey bu ñu jëlee ci ministre des Affaires étrangères bu réew Ukraine, muy Dmytro Kuleba, wax na ne jëf ji nga xamante ne Russie def na ko dafa nekk bor boo xamante ne daf ko war a fay. Yëmu ci loolu aussi, mu wax ne lii ab crime la boo xamante ne crime bu yéeme la réew mi nga xamante ne moo di réew Russie def ko, muy sàcc ay gone yoo xamante ne Ukraine la ñu cosaanoo, yóbbu leen ci réew mi nga xamante ne moo di réew Russie. Ba tey bu ñu jëlee kàddu yi nga xamante ne moo jógee ci Mikhailo Podolyak, mu nekk benn responsable ci réewu Ukraine, wax na ne lii li muy signifier rek mooy àdduna bi dafa soppeeku. Mu rax ci doole ne lii li muy tekki mooy lan? Mooy commencement njeextalu doole ak kattan bi nga xamante ne réew Russie am na ko dans le niveau international. Bu ñu jëlee ci porte-parole de la diplomatie Russie, muy Maria Zakharova, ni mu gisee sanction yi nga xamante ne teg nañ ko ci réewu Russie bi nag mooy def ne sanction yi amul benn njariñ, amul benn xorom, parce que Cour pénale internationale amul benn obligation boo xamante ne mën na koo teg ci réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie, parce que réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie bokkul ci statut de Rome de la Cour pénale internationale. Dans ce cas là nag, bu fekkee teg nañ ci kawam sanction yi nii, wax na ba tey ne sanction yi amul benn njariñ. Ba tey aussi mu ne réew mi nga xamante ne moo di réew Russie du coopéré wu. Mu wax aussi que ne mandat d'arrêt bi amul benn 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 njariñ. Ba tey bu ñu jëlee ci Maria Lvova Belova, mu nekk benn commissaire ci droit des enfants ci réew mi nga xamante ne moo di réew Russie, wax na ne au lieu que occidentaux yi rafetlu jëf ji nga xamante ne def nañ ko, dañoo mujj wëlbati ko nag di saboter encore une fois, di inventer yoo xamante ne daanaka mën naa ne dafa yéeme. Mu wax aussi ne liggéey bi nga xamante ne commencé nañ ko, dinañ ko continuer encore une fois. Ñu war koo tëjee ci kàddu yu xorom yi nga xamante ne Medvedev, muy ex président bu réew Russie, wax na ko. Nee na sanction yi nga xamante ne moom la ñu teg ci ndoddu Vladimir Poutine, c'est-à-dire mandat d'arrêt bi, li muy tekki rek maanaam mooy ab papier de toilette, maanaam kayitu toilette. Nee na nag ab kayitu toilette jarut ñuy wax fan nañ koy utiliser. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ne bien sûr moom moo ko utiliser, mais nag bu fekkee dañuy wax dëgg-dëgg, réew mi nga xamante ne moo di réewu Russie dafa ñàkkal fayda sanction yi nga xamante ne teg nañ ko ci njiitu réewu Russie.
Bi nga xamante ne moo di Vladimir Poutine. Bien sûr, encore une fois, ñu wax ne Russie reconnaître Cour pénale internationale. Lii mooy li nga xamante ne moom lañ leen andiloon, bien sûr, ci coow li nga xamante ne dégg ngeen ko, ñu ne njiitu réew Russe bi ni di Vladimir Poutine. Ma di leen laaj, njiitu réew Russe bi nga xamante ne moo di Vladimir Poutine, est-ce que waa Cour pénale internationale am nañ fitu dem di ko fekk Russie naan dañ koy jëli? Réponse bi nag maa ngi koy xaar bien sûr ci commentaire bi. Bu fekkee yaa ngi ma doon seetaan, maa ngi feddali sama cofeel jëmale ko ci yow. Bu fekkee aussi c'est la première fois, maa ngi lay invité nga abonné ci canal bi. Di la wax ne sujet yi ñu fiy traité ay sujets yu divers la, mais nag toujours dafay tegu ci éducation, toujours aussi dafay tegu ci xam-xam. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamina, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité, ay produits de classe, ay produits de marque, ay produits de dernière génération, yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi, disponible na si Nabi Boutique. Bépp façon crème de aloe vera, moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita Active, bàyyiwul dara. Yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku, contactel Nabi Boutique. Même su fekkee da nga bëgg a perte poids, jarul ngay régime, contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi. Da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la, contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 00 39 375 735 34 51. Ma baamtu ko: 00 39 375 735 34 51. Moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal, bul hésiter, contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique, aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yii.